Rëy lii, lan nga mën a wax ci combat bi?
Père Balla, daaw ma sant Yàlla julli si sama ñaari waajur, damay ñaanal sama yaay bu baax a baax. Am naa ngërëm ñaar sama papa. Man tolof tolof yi xam naa dama si génn.
Dëgg la.
Man sama papa géej waay la nekk. Sama papa.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Ba may fayeeku 100 000, ma daanu sama premier combat arène la gaañu.
Ndeysaan.
Billaay, bëggoon naa mu fekkee millions yi. Man jafe-jafe yi xamoon naa dama si génn.
Dëgg la.
Sama papa siirumaan la woon. Dëkk Géejawaay Gounass, di fa luwe. Amu fa kër ba nii. Di fay ay luyaas, di daw taxi, yor famille. Am njaboot bu baax. Di ñu jox 2000 chaque jour ñuy lekk. Sama papa, man ma am barke baay, maay caatam. Mu xool ma, dama am si yow yaakaar. Tey man du ma mën naa am difficulté, mais damay génnaat. Parce que damaa dund ay galère sama famille. Sama papa jàmbaar la. Maa am barke baay.
Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw, nga dikkal ñu ci combat bi.
Waaw, xam naa ne damay sonn rek, mais damay ñëwaat. Waaw, combat bi maanaam tey sama làmb du fii.
Man balaa maa ñëw ci sa làmb ak combat bi, préparation bi, Xaadim, d'abord dama bëgg ñu ñëw ci préparation bi. Naka nga préparé woo combat bi? Parce que gis nañ ni avant ngay am combat nekkoo woon Géejawaay, nekkoo woon Dakar, da nga génnoon nekk ci say ruq, xaw ma fan nga nekkoon. Préparation bi dama bëgg nga ñëwal ma ci ñaa. Waaw, bu dee bu ku ñëw plateau jooy de moom léegi.
Non.
Waxtaan du yomb.
Non, mais Lamine, c'est normal.
Waaw.
Parce que des fois moom circonstances yi rek.
Ndab lu fees suur.
Émotion la, émotion.
Des fois day am circonstances yoo xam ne boo ko dundee ci préparation.
Waaw.
Pour nga jooy da lay yomb.
Ndab bu feesee tuuru.
Parce que boo loo ci xam.
Dëgg la.
Combat bi dafay yàgg. Surtout ci moom.
Wallaay.
Préparation bi gudd. Loolu mën na ko jékki-jékki taxaw jooy ci loolu noonu.
Préparation yi ñëwal ñu ci.
Ci préparation bi.
Waaw.
Dama ci nuyu sama mag la dëggee deux. Waaw, ko suma papa la. Suma papa la, jàpp na si. Moom moo ma doon yee fajar chaque jour. La de guerre suma papa, suma kilifa. Waaw, moom moo sonn si préparation bi, Alioune Seye 2, Cat bu Waalo, xam nga Assane Thiass, xam nga Taaliba Seex, écrit Waalo bi ñëpp. Waaw, ba ma daanoo laa dem Kayar. La bi def naa Kayar 6 mois.
Te amoo combat.
Taw ma combat, di nuyu ñoom Jam Ceeri, ñoom Antoine 2, xam nga sal bu nu entraînement ñoom Ceer ñëpp.
Mais lan moo nekk Kayar, diggante Kayar ak Dakar sorewul? Nga toog foofu 6 mois nëbbatu, lan la?
Waaw, parce que Parce que man xaw ma defet, man su ma amee defet damay jeex tàkk. Parce que damay entraîné. Sama combat ama neex, dama kaa dóor góos, mu bàyyi loxo bi, ma njëkkante ak moom song bi, ma egg ba si kawam, tànk yi tax ma tarxiis, ma glissé daanu. Ma jóge si loolu noonu dem Kayar, toog fa gàddaay di entraîné, di entraîné, parce que xam naa lu may xaar du yomb. Man la may heure bi sama combat maag Molo la ñu war a wax, sama combat maag Franc la ñu waroon wax. Mais cat bu réew sembeen. Waaw, préparation bi sant naa si équipe Waalo yëpp, sant si Lac de Guiers numéro 2, maaji maaji sama nijaay, ñoom dundu, xam nga dundu suma papa. Xam nga.
Di nga sant, mais dama bëgg ñu des ci combat bi, ñuy laaj la ay question.
Ah.
Dama de.
Waaw, waa Thiénaba maa leen nuyu bu baax, di nuyu sama papa góor yomb.
Wuy ma.
Waaw.
Xaaral ñuy laaj la ay question ci combat bi ak.
Non, man Lamine, question bi may ñëwee rek mooy lan moo tax combat bi nga jël décision ci combat bi?
Waaw, combat bi Waaw, parce que du fii laa war a bëri si.
Ne kut kaa kut yow yaa ko war a jeexal.
Man damaa mën a bëri, man tegal naa 9 victoire, 7 ans daanu ma. Raa na sama génération 7 ans. Tey Zarko, Sa Thiès moo ko daan bëri roi des arènes, man fu laa doon njëkkante. Tey man xam naa ne man Tapha Mbeur xeex la am, te xam naa ne dàqumaa xeex. Maa ko dàq xeex fuuf. Mais par exemple nit day jàpp mbër door uppercut, ñu jiñ la xeexkat. Man damaa mën a xeex ba pare téye ko. Roon na ma day jeexal combat.
Bu ko tee nag.
Waaw.
Mais dama gis nga jàpp sa loxo gauche. Sa loxo gauche boobu bàyyi woo ko ba ni combat bi di jeexee.
Waaw, parce que nag mbër bi damaa bett. Daa indi doole. Daf ma bett lool, moo tax liggéey rek moo wóor.
Macha Allah.
Waaw, dafa indi doole Tapha, maa ngi koy félicité. Suma frère la, di ko ñaanal jàmm, su amaatee combat bu dul waa Guédiawaye, Yàlla ko Yàlla may ndam. Liggéey na nag ay mbokkam. Barki maam Cerno borom daar.
Non, liggéey na kay, liggéey na.
Dafa soxla woon, da doon bëri mbër bu soxla.
Waaw.
Waaw, da doon bëri mbër boo xam ne dafa soxla. Après combat bi da ko bëri waale sama jabar. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax sama jabar, di ko nuyu, di nuyu fameem.
Am nga fulla.
Waaw, dama ko takk, xam muy dégg lu ne. Ñuy ànd man ak moom, mu naqari loolu, ma ne ci ay situation, ne ci ay difficulté, tegale deux défaites. Waaw, mu taxaw ne man la bëgg. Ba Yàlla def ma takk ko, dama ko doon bëri waale combat bi tey. Victoire bi moom laa ko may, sama jabar laa ko may. Waaw.
Lan nga
Waaw, Seck Atoumane Ndiaye, borom maamu buur yi.
Lan nga
Lébu Ndoy, Madame Ndoy, sama jabar ji, sama aaw bi.
Ñaa.
Yow nee naa la su ma doon dem Màkka jàkkaarloog, su ma doon dem Màkka. Ah Gestu gis la yem si yow, damay toog.
Génn yem ci yow.
Seck Atoumane Ndiaye, borom lébu buur, borom maam buur yi. Yow sa maam ku mu dagalu suuf Ndakaar doo am kër, sama jabar ji.
Ñaa.
Jërëjëf.
Aawa yaay.
Am nga fulla de.
Yow jigéen di woo ma yow.
Ñaa.
Awa.
I love you so much.
Nga ne ko awa yaay.
I want to talk about you all the time. My love, my baby.
Ñaareel tànk.
Ñaa.
Jërëjëf.
Ñaa, état de Ñaa.
Jabar ji lay sant, jabar.
Di nuyu sama père Diaw.
Waaw, Père Diaw.
Daf may woo ay 50 appel. Yaa ngi dégg? Daf may woo ba ma rus.
Ndeysaan.
Damay sonn sax gis ko mu woo ma.
Ma bàyyi ko si biir parce que xam naa am yéene, am naa yéene bu mu am si moom, parce que kii dafa sonn si géejawaay.
Dëgg la.
Amul ñaa bu ndaw la xam, amul ma sàmm, ñëpp la koy defal. Ñëpp combat bi ñëw na sax écrit bi may entraînement yi. Wax ak man, saaga ma, xool ma, doo tus, wax ak man ci xel. Waaw, maa ngi nuyu bu baax a baax Père Diaw, sama papa. Di ko gërëm bu baax. Sant ñoom Lirou Diane ñëpp. Di sant sama ay supporters parce que man la moo tax stade bi dégg ngeen moo ko def.
Seleane.
Waaw, damaa tegal deux défaites. Waaw, ñoom parce que ñoo xam nañ, parce que ñoom damay fekk entraînement may bëre. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Wala Isibet maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama papa Abdoulaye Ndiaye bu baax a baax. Ah? Waaw, di nuyu suñu président écurie. Pape Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waa léegi fan nga jëm, fan nga jëm?
Lamine.
Waaw, maa di nuyu waa Thiénaba, di nuyu waa Touba, waa Darou Mouss ñëpp.
Waa mais wuy man, wuy ma ñaa nuyoo bi am na solo, mais tamit il faut ñu wax ci sport.
Waaw. Waaw.
Dama ni fan nga jëm?
Waaw, Modou Lo dama may sens comme ni ko may booy. Amul combat kay, si defet la jóge.
Waaw.
Dañoo ñu bëri.
Bu dul Modou Lo, kan nga bëgg a bëreel?
Waaw, moom laa bëgg may ma sens parce que Modou Lo champion la boo xamante ne nii maanaam ñëpp bëgg a bëri ak moom.
Kan? Waaw. Kan nga war a bëreel?
Waaw, maa ngi koy ñaan grand Modou mu may ma sens.
Waaw.
Modou laa bëgg a bëreel.
Moom nga bëgg a bëreel.
Waaw, day may sens kay, ay xale lañ. Ki des si làmb bëreetul. Te loolu rêve la ñun ci ñun, rêve la.
Waaw. Léegi loo wax sa diggante ak Mbaye Guy gi?
Waaw, ku ma làmb ma bëre ma bëre, mais am na règlement de compte yu am
Comme combat la Lamine.
Waaw.
Combat bu neex la.
na règlement de compte yu fi amoon.
Te mbay guy gi bañu ko.
Eh Lamine, am na règlement de compte yu fi amoon.
Waaw.
Loolu code la, cax la. Loolu dinañ ko lijjanti léegi léegi.
Prince. Lamine loolu Lamine
Prince.
Non, tudduma turu kenn, dama ne la
Prince.
Prince la yaa yàqoon combat bi nga naan ko rek man.
règlement de compte yu fi amoon laa wax.
Combat bi yaa ko yàqoon.
Waxuma tudduma turu kenn, dama ne la règlement de compte dañ ko lijjanti.
Ah si, man maa ko tudd. Dama ni combat bi ci yow la yàqoo woon.
Waxuma combat bi yàqoo si man, dama ni dama laa cax ma bëgg nga dégg ma.
Waaw. Waaw.
Waxuma wax combat, dama ni règlement de compte bi nañ ko lijjanti.
Talfa Lamine.
Diggante ah Talfa. Talfa dafa am combat.
Talfa.
Règlement de compte yi bëri na de, nañ lijjanti yëpp.
Kon waaw.
Waaw, di nuyu makan bu baax. Dama koy nuyu parce que dañoo ànd di liggéey man ak moom. May bëre di mobiliser, di ko indil xaalis bu bëri si ay billets. Ma dem ba nekk ci ay situation. Waaw, mu ñëw jàpp ma, tëggal ma, xàddiwul. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa Abdoulaye Ndiaye bu baax, sama kilifa. Nga xamante ni ba may ñëw si moom 100 000 laa amoon. Mu jox ma 45 000, ma jox sama papa 30 000, xaalis bi jeex. Waaw, laxaat indi na ma ba fii tey. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu famille bi yëpp. Di nuyu suñu waa koñ, kër gi ma dëkk, sama kër nijaay. Damaa ñibbi samay mbokk. Waaw, damaa ñibbi sama kër nijaay, ñibbi si sama kër tonton.
Maam góor góor yombul.
Di nuyu ñëpp, di nuyu famille Ndiayeen, di nuyu famille Ndiayeen, di nuyu kër naar yi, di nuyu maanaam Géejawaay, banlieue bi yëpp.
Góor yombul tisi.
Maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu sama yaay Mbaye Ñang.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu madame Thiam bu baax a baax. Xam nga ñoom ndaag mbay meer na fi, xam nga.
Non, naa ñëw ñu gën a yaatal.
Mais ma gërëm Lamine, gars yi maa jàppale si combat bi boobu.
Moo yoon, moo yoon, yaay seen mbër.
Parce que mbër moo doon doo defee ñoom mobiliser lii.
Waaw, yaay seen mbër.
Comprendre nga? Tey ñëpp yaakaaroon ni tey mooy loolu du demee nii, mais fa nga bàyyi ma gërëm ma jàppale.
Ah. Aywa, gërëmal.
Damay nuyu sama père góor yombul tisi.
Aha.
Maam góor sama papa. Waaw, musul xaddi. Di nuyu Abdou Salaam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, sonn na si combat bi. Nee naa la dëmb bi ñibbisi na. Damaa nekkoon sama yoon.
Ëpp na, ëpp naa def. Dem moom bu ko tuddee sa bopp moom.
Loolu dama dëmb bi ñibbisi na.
Tuubal li ngay wax.
Yaa ngi dégg, di nuyu Medzo Waalo,
Medzo wala.
Météo Waalo.
États-Unis, Adama Espagne, Baye Daaru. Adama Espagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Démb dama mu yónnee ma 300 000.
Am na ku la Xaadim di fàttali boobu ba léegi de.
Yaa ngi dégg?
Seleane.
Sele aan borom États-Unis gox moom may conseil. Di ma wax ravitaillement bi, del lekk lii, del lekk lii, del lekk lii, del lekk lii. Waaw, Sele aan di ko nuyu, di nuyu Laay international, di nuyu Laay pro.
Sa booy baa ngi ne.
Mais ñaa.
Habib Diarra, di nuyu sama yaay Mama F. Yaay Habib Diarra.
Man daal gars yi daal.
Ñaa nag munoo gërëm.
Waaw, yaay Habib Diarra, yaay Habib Diarra.
Mais gars yi du ngeen eh wuyul kii.
Doom bàyyi ma gërëm.
Ñaa.
Yaa ngi gërëm boobu ba léegi.
Ñaa.
Yaay Habib Diarra dama koy nuyu bu baax ak mama Kuku ak seen yaay famille bi.
Ñëw mujj nañ ñëw.
Damaa ñëw ñu jàppale ma si combat bi.
Kon baax na.
Xam nga, nuyu naa leen bu baax a baax a baax, famille bi yëpp maa leen di nuyu. Mère yaay Habib bari ma yaay Habib Diarra.
Ñaa.
Borom Thiénaba maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Mbambo.
Tudd ma Tayru borom Canaba.
Taale borom Thiénaba maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama papa, di nuyu kii Pa Biram Jilaas sama papa.
Ah.
Pa Biram Jilaas sama papa, ba may bëree raw gàdd damaa nekkoon Diofior, may bëri tànk jël ay mbapat. Su ma ñëwee daf may may 2000 francs, jox ma paas na ma demal. Su ma ñëwee fanaan néegam.
Makan tega sa baaram foofu. Makan kii koo koy jox?
Yaa ngi dégg? Di ko nuyu bu baax, di nuyu waa àdduna, waa Diofior yëpp maa leen nuyu. Képp ku ma ñaan si combat bi rek maa leen nuyu bu baax, di la gërëm. Di nuyu waat sama jabar aaw buuru këram, maa ngi koy nuyuwaat.
Gaan. Waaw waaw.
Di nuyu waa Thiénaba, waa
Yaa ngi wax aw rek mel ko am ñaar ak ñett.
Makan.
Donc
Ousseynou Thiam, di nuyu Lamine Thiam, di nuyu Lamine Baye Sport.
waaw.
Waa Kayar maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Booy déglul Makan mi oh.
Yaaw dafa ñaabu ndaw papa, xam nga waa Thiénaba ñëpp maa leen nuyu.
Ga ñaa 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 déglul Makan, déglul Makan.
Lamine damaa gëj a gërëm, bàyyi ma gërëm wala boog waaw.
Waa di nga gërëm, waa déglul Makan. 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 Man de waaru na.
Oui Lamine, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu, di nuyu Père Pala Gabo Fiw.
Waaw.
Wax dëgg yàlla, ñaa bu ndaw ma koy félicité, di félicité aussi Siteu.
Ñam victoire yëpp maa ngi leen di féliciter, wax dëgg yàlla. Di féliciter aussi équipe Lutte TV, di féliciter équipe Gaston Production. Surtout parce que ku xool rek xam na ni que ñi ngi liggéey bu baax.
Dëgg la.
Am na changement ci wàllum surtout logistique. C'est-à-dire mooy seen site bi ak yeneen ak yeneen organisation.
Macha Allah.
Donc di ci nuyu bu baax aussi ku ci mel ni Pape Djibril Fall, nga xam ne mooy directeur De communication.
Pape Djibril.
Donc ñu ko ci nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu staff bi yëpp yëpp yëpp, wax dëgg yàlla. Mbër yi daanu aussi ñu leen di encourager, parce que wax dëgg yàlla tey moom combat yi su ma juumul yëpp neex na. Te kenn démérité wu.
Combat yi neex na trop.
Voilà, donc combat bu dàq sa morom nga ni bii. Di nuyu sama yaay bu baax.